Nag mooy mer gi nga xamante ni gone yi meroon nañ ko ba am luñ fa yàq ci ay jumtukaay ak édifice public, wante kilifa yi xëy nañ dem ca jàkka ya di ñaan, di woote ak dal. Ci noonu it danañ dem foofu sax ki nga xamante ni moo jiite CLPA bi di comité local de pêche bi, moom it mu daal di ci joxe xalaatam rek ci métit bi nga xamante ni kon ñoom askan wi ñi ngi koy dund fële ca Fass Boye. Dinañ wax it ci li nga xamante ni moom mooy tiis wi dal ci axlu cinéma fii ci Sénégal, muy Mentor Ba. Ku ne xam ne rek yàgg na am ay séries yu mu joué fii ci Sénégal, bokk na ci kon Golden, ñu gënoon koo xam sax ci ABG. Moom it mu daal di wàcc liggéey. Levée du corps bi tey ji suba la woon ci hôpital principal bu Ndakaaru. Magal ak Touba gi ëllëg incha Allah mooy benn fan ci weeru safar, ba tax na waajtaay yi ña nga ca. Ñii di jiite Grand Train bu Sénégal, di saxaar gi nga xam daal bëgg nañ mu daw diggante Thiès ak Touba ci màggal ak ren gi. Su ko defee rek képp koo xamante ni kon yaa ngi dem ca bëkk dëkk bu sell ba, ñu mën laa gunge ci dem beeg dikk bi, moytu it li nga xamante ni moom mooy accident yi. Démb kon lan daal di lancé saxaar gi fële ca Thiès. Su ngeen taaxirloo ñu yaatal xibaar yi. Mbokk yi, dal leen jàmm ci xibaar yi. Ñu tàmbale ko nag mbiram Ousmane Sonko. Buñ sukkandikoo kon ci ñooñam ak i avocat am, dafa xaw a lot ci wér-gu-yaram ba mujj gi kon ñu yóbbu ko ca réanimation ca hôpital principal bu Ndakaar nga xamante ne fa la nekk fan yëpp, ginnaaw bi mu tàmbalee ab grève bu xiifal, moom mi jiite woon parti bi nu Pastef te ñu daal di koy dissoudre ginnaaw bi ñu ko tëjee kaso ci weer wi ñu nekk. Den ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Ca jamono jooju, comme ni leen ko doon waxee rek, jéye ji nga xamante it laal na Sénégal, rawatina gone yi jël gaal yi di dem. Barki Dembo Ndiaye nag lu ëpp 150 jóge woon nañ fële ca Fass Boye doon dem ca Espagne. Cap Vert lan mujj mujjantal gi nag daanaka 38 rek ñoom ñoo ci ñëw ak bakkan, ñi ci des nag kenn gisul leen. Bu sukkandikoo sax ci ay média, rawatina waa Cap Vert, ñu daal di rek sukkandiku it ci ki nga xamante ne moo leen wàllu woon di waa Espagne, di ay navire. Ñoom xiif bokk na kon ci li tax kon ñu daal di ñàkk seen bakkan, ndax doonoo yàgg ci yoon wi. Booba léegi nag amun woon wàllu. Dana fa dem ci kanam it fekk fa Cheikh Anta Diop mi nga xamante ni ma ngi ñoo fay xaar fële ca Fass Boye, ki jiite comité local de pêche artisanale foofa it daal di ñëw rek ci tiis wi nga xamante ni ñi ngi koy dund boobu ba léegi. Ñoom waa Fass Boye daanaka gent lan fa nemmeeku, ndax ndaw ñëpp dem nañ ci gaal yi daal di ñàkk seen bakkan, ay famille lëm di wéy di jooy seen ay doom, muy loo xamante ni kon foo natt tiis woowu rek weesu na ko. Mi ngi tudd Babacar Seck nag, nekkoon ganu Info du matin.
Seen bakkan. Xibaar yi nga xamante ne nag jot na.
Dinañ ñëwaat kon ci Babacar Seck, moo jiite comité local pêche artisanale fële ca Fass Boye, ak Cheikh Anta Diop mi nga xamante tamit xëy na delluwaat ci boobee diwaan. Mu mel ni njaboot gi dañoo nekk ci tiis. Li ko waral mooy seen doom yooyu lim bi takku lool daal di ñàkk seen bakkan ginnaaw kon bi ñu jëlee gaal gi 10 fan ci weeru juillet la woon. Gaal googu nag daanaka lu ëpp weer réer na ko laata kon muy mujj foofa nga xamante ni kon moom mooy ca Cap Vert. Ñu waxit ci li nga xamante ni moom mooy napp gi rek ak li ni xaar fii ci Sénégal di exploitation pétrole ak gaz, conséquences yi mën a am rek ci li nga xamante ni mooy ressources halieutiques yi, rawatina produit yi nga xamante ni ñu ngi koy napp, muy jën ak leneen lu mën a ànd ak fële dem ca Mbour. Am na ay ONG yoo xamante tamit am na lël buñ fa daan amal di wanal seen tiitaange. Ndéem sax kilifa yi jóg nañ ngir daal dalal seen xel. Buñ sukkandikoo ci directeur financier bi nga xamante ni moom moo nekk rek ci boobee ONG ak waa CLPA bi ko wax seen kàddu nag, Ibrahima Niang la ñu déglu ko ci micro Ndeye Amy Dieng.
Waaw, exploitation boobu dina am jeexital yu bëri ci suñu liggéey. Benn bi dina wàññi bët bi ñu doon nappe, di maanaam tey bërëb bi ñu doon nappe dina wàññeeku, parce que fii ñuy def, boo jëlee tey kaawu Sangomar offshore, foofu mu ne Benn fa la jën yi di noppaloo, fa la jën yi di jure, am nay xeer, fa la gaal yi doon dem. Donc comme gaal yi foofu lañ doon dem, tey espace bi ñu doon nappe mënatuñu ko manqué parce que pétrole bi dafa jël côté boobu yëpp. Bon, loolu su amee tey dina indi li ñuy tuddee conflit, di maanaam gaal yi dañu fay daje, problème di am, mool yi di xeex entre mool ak mool. Bon, beneen bi tamit dina indi rareté de ressources, parce que su fekkente ne yow fi nga daan dem di fa napp di am jën, mënoo faa yegg, donc jën bi dina wàññi ko, te bu jën bi wàññi ko, koom-koom dina wàññi, di dootul dina wàññi. Pétrole bi dafa am fu mu ne, mu ngi nekk ci suñu tool, parce que tool bii mu nekk mooy gaal mool yi ñoo ko moom. Léegi pétrole bi suñ ko commencé exploiter, mool bi tey lan la ci war a am? C'est ça la question. Donc su fekkonte ne mool bi am na benn pourcentage boo xam ne dañ ne mool bi lii war na ko cee am, donc mool bi du xalaat pour dem mbëkki. Mais amoo jën, amoo reconversion, financé wuñ pour nga dem. Donc solution bi ngay am boobu mooy loolu. Mais nag su fekk comme reconversion, su fekkente ne tey am na ñeneen ñoo xamante ne war nañu mën, par exemple boo jëlee Action solidaire, boo jëlee état ak ñeneen, su dee am nañ benn financement bu ñu def ci mool yi, dina bëri ñoo xam ne dañ toog fii liggéey. Xam nga tey boo jëlee CLPA, lenn la waroon a benn fenn la waroon a am pour mu jëlee fa xaalis, muy FAF, fonds d'appui au fonctionnement des CLPA. Loolu amut. Comme loolu amagul ba léegi, ñun ñu ngi fay depuis 2006 suñuy permis de pêche, mais amaguñu, jotaguñ suñu FAF. Mais tey su ñu jotoon suñu FAF, ou bien que tey ñu jël benn pàcc, comme ni nga ko waxee, ci pétrole bi li muy am, ñu ne dañuy jël benn 10 % wala benn 15 % ñu alloué ko aux impactés de la pêche. Donc je pense que loolu suñ ko defee moo ne dootuñu am courage bon pour dem mbëkki.
Mu mel ni kon ñoom ñi ngi doon wax seen tiitaange jëm kon ci napp geek exploitation ressources naturelles yooyu ci géej gi. Ñu wax it ci tiis wi ñu leen doon wax sànq di Mentor Ba, moom nag nekkoon artiste figure bu mag ci wàllu cinéma fii ci Sénégal. Moom moo wàcc liggéey, moom mi nga xamante ne it xame woon nañ ko ci série bu ñuy wax Golden, TFM sax doon ko diffuser te Marodi doon ko produire. Muy taxawaay boo xamante ne moom it taxaw na ko ci wàllu cinéma. Moom mi kon di artiste bi, ci hôpital principal lan amale woon sax levée du corps bi. Ñëw ci jaar-jaaram ak Abdourahmane Diallo.
Mentor Ba di ab acteur sénégalais bi nga xam ni dafay jouer ci film yu bari, rawatina ay série yi nga xam ni dañ koy jàllale ci télé yi Sénégal. Fu mel ni Golden, ABG lañ ko fa doon wooyee, moo yoroon rasta yu weex yi. Ñu bari nag naw ko ci taxawaayam bi nga xam ni joué na ko ci film boobu. Mentor Ba amoon ab raaya bi nga xam ni tamit moom la ñu woowee Face of the Year Made in Sénégal ci atum 2013, ginnaaw bi nga xamee ni joué na film bu ñuy woowee Saloum. Moom nag mu ngi ñàkk bakkanam tey jii ci suba ci Rufisque, fi nga xam ni foofu la dëkk, ginnaaw bi nga xamee ni feebar moo ko daaneloon. Bu nu sukkandikoo ci ay ñoñam, nekkoon na nit bi nga xam ni ku yaatu la, ku baax la, ku yéwén la, ku bëgg njaboot la, waaye tamit ki nga xam ni lii di aar jox na ko gëddam. Ñu war ko rob tey jii ci Touba. Mentor Ba di ab rakk wala boog mag ci maître Khoureychi Ba. Maître Khoureychi Ba moom mi nga xam ni bokk na ci ñenn ñi nga xam ni ñoom ñooy layool Ousmane Sonko ak ndaw yu bari yi nga xam ni jamono jii nii ñu ngi ci kaso. Mentor Ba ak maître Khoureychi Ba daal di ñàkk tamit seen wéyjur bu jigéen.
Tu as bâti un empire presque aussi grand que Golden.
Mentor Ba, ñu sant ko Abdourahmane, di ñaanal Yàlla mu yërëm ko, xaaree ko aljanna. Ñu dem fële ca Bambey, foofu nag ay ndox yoo xamante ni kon dañuy jóge rek ci ay quartier, ñu gis ñuy walangaan, ñu jàpp ni rek loolu mën naa indi ay jàngoro, rawatina kon ci route nationale numéro 3 ba. Tax na kon askan wi it ñi ngi sàkku rek ci kilifa yi ñu dénk wàll woowu ñu teel ci jukk ngir rek lépp luy jàngoro bañ fa law foofa ca boobee diwaan. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Route nationale numéro 3 presque dagg na, yoon yu bëri fees ak ndox, ñu bëri tëj seeni boutique, kër yu bëri fa mu ne di dugg fa jafe. Ci Bambey de, chauffeur de taxi yi fi mu ne nii liggéeyatuñu. Ndoxu taw yi nag ñoo tàmbali di wane seen bopp.
Bi doxatut fi mu toll nii. Ah, xanaa xëy toog rek, parce que fi la ñu nit ñi xam, dañuy toog di waxtaan rek. Waaw, foo xamante bërëb boo xamante lu mat 100 taxi ñoo fi nekk, bu ñu xëyee ba heure bi nii mun ñu oto yëpp li yëpp motut 20 oto, xam nga ne bon doxatut.
Gis nga ni mel, ñun sax pour ñu jàll sax dañu am problème. Clients yi suñu gaz la ñuy jaar, oto yi fii tegg yëpp biir gaz bi la ñuy jaar.
Li wër gare routière bi, benn commerçant liggéeyatu fi ndax taabal yi Kenn mënu caa jot.
Gis nga aram mi sax dafa laale. Sunu bagage bi yëpp ay yàqu. Gis nga mango ji ñuy tànn di sànni. Xam nga ne ndox mi bu fi amutoon nit client yi yegg si ñu mën a jaay. Ah, ñu bëgg ngeen dimbale ñu nag fii nii, ngeen defal ñu ci bu nawetee tee ndox mi mën a dem. At mu jot nii la ñu jàppoo te ñu ngi nii bët bi set ñu juuti ñu.
Conducteur ñi nga xam ne ñooy dawal moto Jakarta yi gisatuñu seeni client.
Moo tax ñuy def yee quoi. Gis nga ko nii, moto yaa ngi nii dugg si biir kalandoo yi. Des fois sax da ngay dugg si biir gars yi ne la fii dafa xat ak dugg na gën façon bu ne mën na cee nekk. Bu ñu dimbale woon daal ci dégg bi daal moom.
Njàqare commencé di feeñ fii ci Bambey ci waajtaayu màggalu
Màggalu Tuuba fii lay gars yi di jaar di dem, konoon dina gën a métti, ndax instant yi màggal gi moo nawet bi moo tombé. Ku ñu ci mën a dimbale ñu jël, defaral ñu canal bi fii jëfewutoo defar diggante bi, lii kese la, mais nañ ci gars yi dimbale. Mais chaque jour ñoom fi la ñu jaar di ci teg seen bët te duñ ci jàppale.
Lii lépp nag taxul benn autorité yeegum yàbbi ci li nga xamante ni moo xew fii.
Ñu dem fële ca Malika. Foofu nag ñi nga xamante ni kon dañoo nekkoon ci collectif tuddee seen bopp Chérif Ablaye Thiaw fële ca Malika, nga xamante ni rek dañoo bëgg daal jot ci seeni parcelle di ay dëkkuwaay yoo xamante ni ña ngi cee daw boobu ba léegi yàgg na, te mbiram litige foncier la mujj. Moonte day nee nañ njiitu réew mi président Macky Sall am na ay directives yu mu joxe woon, su ko defee kilifa yi ñu dénk wàll woowu man leen a jox, bokk na ci waa urbanisme ak waa domaine. Libaas Diagne moom mooy seen porte-parole, ñu déglu ko ci micro Ablaye Anne.
Mi nga xamante ne moom nga fol te matul 3 weer, nee na sa nguur jeex na, li nga wax du ko def. Carrément loolu la ñu wax, nee na sa nguur jeex na, yow président Macky Sall, li nga wax du ko def. Mamadou Gueye, le nouveau directeur bu domaine bi nga xamante ne moom nga nommé lu yàggul, moom li gën a pire la def. Moment bi mu ñu waree recevoir, defar kayit yi jox ñu, def ñoo bañ a recevoir, pare jël ay titre di ko joxe ci noowu Malika. Ñu ngi invité nag six collectifs yi nekk ci collectif bi yëpp Abdoulaye Thiaw, muy cité Abdoulaye Thiaw, Maymouna Ba, Diallo ba digg xiis ga Mbatal Yendu ak jeune Malika yi, collectif pour le développement. Président jox nañu 200 et quelques hectares. Li ci des nag mooy fulla ak fayda, ñun ñoo koy fajal suñu bopp. Sénégal nag ñu ngi wax opinion nationale bi ak internationale bi, bu fi nit deewee wala problème am pi, na ñëpp assumer seeni responsabilité, parce que directeur général bu urbanisme ak bu domaine pare wuñu sax pour que jox na suñuy suuf. Kenn dong la ñu gis ci combat bi à part président ak Farba Ngom ak Mama Awa Ka, le monsieur le maire de Malika. Gërëmuñ ko pour di ko wax lu ko neex, def ñu taxaw, def ñu ànd ak ñun fu nekk. Même barki démb bi fi directeur bu domaine yónnee kayit, mu ne nañu signé fii benn kayit, maire dafa bañ ne signé wu ma dara. Léegi nag sunu suuf nag duñ ko bàyyi ak maa Samba, duñ ko bàyyi ak maa Demba. Combat bi nag tey la tàmbali, mbooloo maa ngi nii toog. Lii première pas la. Su fekkente ne joxuñu ñu suñuy kayit balaa fin d'août, lu ñu gis Malika ñun la.
Ñu ngi noonu kon muy waa Malika. Ñu wax ci nga xamante ni kon mooy màggal ak Touba geeg waajtaay li ëllëg mooy sax njëlbeen gi, ndax benn fan ci weeru safar bi nga xamante ni kon ci la lépp di tàmbali. Ba tax na kilifa yi dénk Grand Train bu Sénégal di saxaar gi bëgg nañ googee saxaar deqi di daw diggante Thiès ak Touba. Su ko defee kon lu toll ci 240 places yoo xamante ni nit ñi dañuy toog, am na yoo xamante ni dañuy taxaw, su ko defee kon mën leen a yombal dem beeg dikk bi. Démb kon dañ doon lancé lu ni mel fële ca Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Cheikh Anta Diop.
Ñuy waajal màggal ak Touba, tey jii de door nañu du essayer train yi nga xamante ne ñoo fas yéene déqee fii ci Thiès. Saxaar gi moo fas yéene jóge fii ci diwaanu Thiès ngir dem Touba. Lu jëm ci wàllu màggal gi, daanaka lépp yemb na. Ay techniciens jox seen xam-xam màcc ci wàllu saxaar de xool nañu wagon yi, joyantiwaat, defaraat raay bi. Ba tey jii de mën nañoo wax ne saxaar gi mën naa déqi dem Touba.
Matériel bi, suñu direction technique préparé na ko, jox na ko waa direction exploitation pour que ñu pare yóbbu pèlerin yi Touba. Waaw, ci alxames bi dañuy def ay train yoo xam ne du yóbbu kenn, mu daw fii ba Touba, ñu essayer saxaar yi, xool ba xam yoon yi waa Chemin de fer du Sénégal defaraat ba pare, est-ce que lépp yemb na. Bu ñu demee daw, dinañu tax ñu xam yoon wi nu mu mel, nit ñi aussi si yoon yi xam ni train yi dinañu dawaat pour que ñu jëlaat ay habitudes.
Ñetti wagon yu mag de ñoom ñoo fi nekk jamono yi, am yeneen yu ci war a dolleeku.
Raam yoo xam ne day am ñaari voiture première classe climatisée ak ñaari voiture deuxième classe yoo xam ne dafay ventilé. Donc raam yi suba teel bi lañ fi jóg dem Touba. Bu ñu demee Touba yóbbu nit ñi, si ngoon si ñu dëpp ñibbisiwaat pour que ëllëg sa ñu génnaat demaat Touba.
Directeur général des Grands Trains du Sénégal mi ngi dalal xelu nag ñuy wajaase ci saxaar gi. Nee na lépp lu jëm ci wàllu sécurité taxaw nañu ci.
Dinañ ci boole aussi gendarmerie. Bu ko defee ñoom itam Ñi nga xam ne am na comportement yi ñuy am, ñu mën ñu cee dimbale 3 fan, 3 jours avant màggal ak 3 jours après màggal, pour delloo si waat leen.
Kenn ci expert yi nga xamante ne nag jóge nañu ca France doon joyantiwaat raay yi ak saxaar gi, nee nañu saxaar gi de mën naa daw diggante yu sori te benn jafe-jafe du ci am.
Ñu ñëwaat ci mbiram Fass Boye bi ñu doon wax sànq ak njàqare ak njaboot gi ginnaaw kon jëye ji laal foofa lu toll ci 60 ndaw ñàkk seen bakkan ci gaal gi nga xamante ne jëlu nañ ko 10 fan ci weeru juillet, bëggoon a dem ca Espagne far mujjee fële ca Cap Vert. Am na nag ñoo xamante ne jot nañ ca mucc, seen ab lim 36 la. Ci ñoom sax am na ci benn doomu Guinée Bissau. Démb am na fitna yu fa amoon ba am luñ fa yàq ci ay édifice public, ba tax na kon kilifa yi ña ngay wooteek dal. Babacar Seck moom moo jiite CLPA ba di comité local de pêche artisanale ca Fass Boye. Ñu déglu ko, moo nekkoon ganu Infos Matin.
Métit ak tiis ak jooy yu xol ak jooy yu méttee métti métti ak mbettaange ak tiis daal. Maanaam Fass daal moom fi mu ne nii moom état ba dafa critique tellement que bul comprendre sax. Ñun ñu ngi ko estimé ci 150, 150, 150 et plus, loolu lañ ko estimé woon. Te ñi fi teerale 38 personnes ñoo ci àndaale bakkan. Ñi ci des ñëpp gisatuñ leen, gisatuñ leen. Am na ñoo xam ni it seeni corps mi ngi foofu, mais ba tey xamagun, identifié guñ leen ñan la. Bare na famille yu bokk. Man mii samay doomu nijaay rek xam naa ni mën nañ ci, buñ ci matul 20, ëpp na, mat nañ ci 20 ñoo xam ni ñenn ñi dem nañu, ñenn ñi am nañu rëcc, am nañu ci faatu. Ci samay mbokk yu ma jege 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 am naa ci yu baree baree bare. Fass nag ñëpp mbokk lañu, mais am na ñoo xamante ne si samay doomu nijaay intime lañu, jege sës rek. Ñooñu it am nañu ci faatu, parce que am na kër goo xam ne presque cinq personnes ñoo xam ni ay mag ak rakk ak seen ñetti doom. Te am na kër goo xam ne tamit mag ak rakk aussi ñu ngi neen mag ji moom xam nañ ni wàcc na, mais rakk ji ba tey amaguñ ci lu leer. Waaw, bare na kër yoo xam ni kay moom yéeme na trop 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 ci Fass, parce que famille la woon, famille. Te Fass tamit ñëpp benn bopp la, ñëpp famille lañ. Mais crise la daal, crise la daal, waaw. Fass yàgg na am yu mel noonu, yàgg na am programme yu gën a kii yi te amul ay manifestation yoo xam ni ay naqaru leen dal la te nekkul yu mel nii, mais ñu daloon. Kon bii dafa leen ëpp doole, parce que bii tamit dafa dépassé aussi, da leen ëpp doole rek moo tax ñu révolté wu noonu. Mais du woon yoon sax révolté wu, parce que mënoo nekk si dëj di dem di taal ak di saccager ak di yàq. Loolu moom kenn mënu ko xawe, kenn mënu ko natt, te loolu luy doy waar la daal. Kenn xamul lan moo xew, kenn xamul lan moo leen dugg rek, mais.
Mi ngi noonu kon muy Babacar Seck, dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo ak Cheikh Anta Diop mi nga xamante ni mooy sunu ndaw jamono ji ma nga fële ca Fass Boye ak njaboot yi ni nekkee ci dëcc. Soxna yi moom dañoo ànd ak laago liñ bëgg wàllu financement ñu jox leen ko ñu jot ci, ndax dañu yëngatu kon ci mbiram entrepreneuriat. Bëgg na it lépp loo xamante ni soxla la ñu mën koo faj, bañ a sukkandiku rek ci li nga xamante ni kon moom mooy wàllu yalwaan. Mbiram santé de la reproduction it bokk na ci li taxoon kon ñu leen doon tàggat fa li nga xamante ni kon moom mooy ca SNEIPS, su ko defee seen wér-gu-yaram gën a mën a ñoŋ. Ndeye Daga Guèye moom moo wax ci seen kàddu ci micro Ablaye Anne.
Séminaire bi li ko tax a jóg rek mooy dañuy daje fii ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci structure yi nga xam ne ñooy accueillir jigéen ñi toll ci ëmb ak wasin ak yooyu, ba nga xam ne dinañu mën a bàyyi xel jigéen ñi am laago. Waaw, jafe-jafe yi ñu lim am na ci yoo xam ne xëy na sax acteur de la santé yi mën nañ si dara, maanaam par exemple les questions d'orientation, ñu joxe ay directives aussi, ñu fexe ba table yi ñu leen di commandé, ñun bu ñu defee plaidoyer, ñoom aussi ñu mën a wax ne table yi buñ ci fàtte ñi nga xamante ni xëy na seen yéeg yombul, ñi nga xam ne duñu dégg aussi, ñu fexe ba nga xam ne ñoom acteurs yi dinañ leen mën a accueillir, di communiquer ak ñoom. Loolu nag dañuy adressé plaidoyer bi autorité yi ba nga xam ne ci curricula de formation yi dinañ mën a jël acteurs yi former leen en langue des signes, ba ci bi ñëw te du dégg vraiment ñu mën koo accueillir, wax ak moom dans la plus grande confidentialité. Je crois que c'est important.
Wàllu bitim réew, ñu wax ca Niger yi nga xamante ni tey jii suba sànq sax fële ca Ghana am na chef d'état-major armée yi xëyoon nañ daje fa ngir rek ñoom it xool li naan éventualité ci wàllu intervention militaire. Ñoom nag dafa mel ni kon dañuy déglu rek chef d'état yi nga xamante ni amoon nañ sommet barki Dembo Ndiaye fële nga xamante ni kon moom mooy ca Abuja. Lépp luñ fa jël kon ci wàllu dogal ñu mën koo jëfee. Dégg ngeen it doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoom seen wàll ña ngi fa, ñoom ànduñ ci li nga xamante ni mooy wàllu guerre fële ca Niger, ndax dañoo jàpp ni fitna rek lay jur te ñoom jàmm lañ fa am te bëgg na nit ñu may leen ko fa, ndax amuñ fa benn jafe-jafe wala xarmu yàlla ak doomu Niger ya fa nekk, ndax yàgg nañ fa, ñenn ñi sax dem nañ ba am fay nationalité wala seen ay doom. Den ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo ci ndaje min bëggoon a amal it ca ambassade bu Sénégal fële ca Niamey. Li gën a fës ci yenn kaay, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mama Koundoul.